Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñun dañu leen a fekk si. Xaaral ubbi leen ñu jàkkaarloo ak Pape Thiam, ñu waxtaan ak moom. Pape Thiam lamb du ko na moom mu ñëw tey ak open press bu am doole. Àdduna bi yëpp ñu ngi xaar tey Pape Thiam yan relation la am tey ci lamb. Moo tax ñu bëgg ñëpp arrière pour ñu waxtaan ak Pape Thiam ay kàddu, parce que lamb du ko nopp lool. Àdduna bi ñëpp tey ñu ngi déglu Pape Thiam lan la fas yéene indi. Pape Thiam lan la fas yéene waxtaan ak presse bi. Pape Thiam tey nan la ñëwee ak Guédiawaye te ànd ñu ngi déglu loolu. Boucar am doxal leen.
Baal leen ma problème micro bi rek, micro yi daa xaw a bëri quoi, baal leen ma rek. Waaw, dugal ko ci biir, waaw, dugal ko ci biir, waaw. Allo. Allo, sama gars yi, c'est bon. Les caméramans, c'est bon ah. Aïcha, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Guédiawaye, waaye salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan à travers les différentes plateformes. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moo di Guédiawaye Alba, fekk si fi nag benn xale, benn champion, benn ndaanaan. Man li may wax à chaque fois rek, mbër bi def lutte simple dama lay nangul. Kii yaakaar naa ne jamono coronavirus bi fekk naa ko ba Gambie. Mu ma pat foofu tournoi bu métti, Yàlla suturaal ko mu jël lamb jooju noonu. Depuis keroog laa ko nangul. Waaye Yàlla dogal nag depuis loolu mu nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay difficulté. Ba tey Yàlla dogal mu war a bëri un très grand combat. Mu war a nekk ne combat boo xamante ni digganteem ak Soundiata la. Waaye avant dara dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokku àddina yi nga xamante ne ñoo koy seetaan jamono jii nii. Mbër, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay. Du nuyu bépp journaliste bu fi teew di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ santee Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy waajur bu wér a wér a wér, di ñaanal sama waajur bu jigéen, Yàlla guddal fanam ba mu fekk sama njariñ li ma namm si moom ma defar ko ko. Di ñaanal sama papa, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana fee mu tëdd suufu Tuuba. Di nuyu sama sëriñ sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex Mbacke Balla, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool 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 te wér. Di ñaanal wasilaam sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex, suñu borom tas ñu si barkeem te yokk ay leeram. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbacke mu yàgg fi lool te wér, yàgg ñoo gunge. Noonu laa koy ñaanee Tidiane, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, ba si mbokk chrétien yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp. Avant loolu nag damaa am koo xam ne damaa bëgg ngeen ñaanalal ma ko bu baax a baax, muy Modou Mbaye géwël. Ñëpp xam na ko, muy tiset bii ma sol nii. Mu doonoon nit ku baax, nit kuy def teraanga, nit koo xam ne Géejawaay rek moo ko ñoroon. Combat bi ba muy taxaw, dafa taxaw ba suba si maa ngi moom ñu daje. Maa ngi ko li nga doon ñaan suñu borom def na ko, am naa combat. Mu ñaanal ma na ma leen rek laa na mu yow nga jëlal ma oto ak rajo ma dafa doo tuuru Géejawaay. Combat boobu sama combat la. Ñu teg 5 jours, suñu borom def lu gën. Kon damay ñaan képp ku fi nekk rek nga ñaanalal ma ko, suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Ak kenn koo xam ne daa sori woon si man, muy Serigne Gueye, du ma ko fàtte mukk mukk mukk. Moom tamit maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Di ko ñaanal képp ku wal dawlu bu nekk suuf. Maa ngi ziyaar ñëpp, du nuyu ñëpp, rawatina waa Géejawaay. Aw ma seen fay. Waa Géejawaay, képp kuy doomu Géejawaay rek foo mën a nekk si àdduna, maa ngi lay sant di la gërëm, rawatina quartier bii ma dëkk muy Géejawaay, Wakhinane Nimzatt, Alba. Maa ngi leen di sant bu baax, di masawu sama dëkkandoo yi, di leen masawu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li fi jot a aw lépp maa ngi leen siy masawu. Di nuyu tamit fii ma defee open press bi muy waa Màgg Baax, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Toogaay bi yàgg lool lool lool. Pape Thiam tey lan la mën a wax tey lu rassuré ay supporters am, lu rassuré waa Guédiawaye tey si bés bi nga jëm, incha Allah rabbi, muy samedi?
Boucar, li may wax du gudd.
Waaw.
Yabuma samay supporters, yabuma ñu ñëw fii dagg seen yiite si 3 heures ba léegi. Xam nañu man maay kan. Te bu incha Allahu rabbi bu soobee Yàlla bu la diisee lu ñu moom dinaa leen ko indil muy ndam. Nañ dalal seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lenn rek laay ñaan di ko degal suñu borom, yal na ma Yàlla musal si cet. Bu ma Yàlla musalee si cet, Lépp loo xam ne mbër war na koo indil goxam, incha Allahu rabbi dinaa leen ko indil. Te confinement bi le 10 la, kenn du ma topp di tiit, kenn du ma topp di ragal. Bu arbitre génnee sama diggante ak Soundiata, ma duma ko daan ko, incha Allah bu neexee Yàlla.
Mbër bi nga war a bëreel muy Soundiata Keita, nekk un très grand champion. Ñu bëri dañ ko umbale parce que dafa mën a këpp yelwaan. Waxam bëriwul, cëfër cëfër bëriwul, waaye dafa mën a këpp yelwaan, dafa mën a bëre, dafa am fit, dafa am sañ-sañu géew. Kooku Pape Thiam, noo ko war a aborder?
Boucar, xam nga ma bu baax.
Ndaanaan nga.
Yàgg nga maa fekk si àll bi.
Kenn waxatu ko.
May jël ngemb ak benn butéelu ndox.
Walaay dëgg la.
Samay mbokk sax duñ ma yëg. Yow lu bëri sa kanam. Soundiata, ñaanu ma ko dara, bul ma may dara, te man du ma ko may dara. Bu arbitre génnee suñu diggante, ñu xam kan mooy Pape Thiam. Li may wax nii lu ma gëm la te dama koy jëf, dama koy duma daan ko. Samay supporter, dara leen seen xel. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu neexee Yàlla dinaa leen indi ndam li bu soobee Yàlla.
Babacar.
Waaw Boucar, lu ma koy wax moom bëriwul. Yaakaar naa mu toog diir bu yàgg bëriwul. Jël Soundiata Keita. Ku xam Soundiata ak nga xam ne nii poids bi mu yor ak xeetu bëri bi nga wax nga ko léegi. Këpp yalwaan bi nga xam ne mu ngi koy këpp yalwaan adversaire yu bëri. Soit bi mu def lu ko waral?
Suwaa bi dañoo seeti samay morom, ku ñu dem seeti mu bañ. Promoteur bi woo ma, man ko demal, mun ma Soundiata moo fi nekk. Ma ne demal, demal nga waxtaan ak moom, bu juboo jërul ngay jaar si man, demal sama ménagère, loo ko fay ma jël ko. Kon nga xam ne kooku amul lu muy sóoraale.
Waaw, la moo tax nga waxoon nga loolu? Adversaire bi moo tax nga wala toogaay bi yàgg bee waral nga wax loolu?
Qualité yi nekk si man, damaa xam ne ku dul Soundiata sax bu taxawee sama kanam ma fil ko. Géejawaay boo fi ñëwee di nga fi fekk façon champion bu ne. Ku am caat bu waalo, am X9, am Fils de Balla, ñooñu rek laa yem, ñeneen ñi jëru ma leen lim. Kon man aw ma tiitukaay quoi. Am Marle 2, am gabaar sama mag.
Am Bugaan.
Di am ñambaan, xam nga.
Ñoom
am Bugaan. Champion Géejawaay yëpp ku lim juum. Incha Allahu rabbi samay supporter nan dalal seen xel quoi. Seen mbër yi muy yëg nii, bu neexee Yàlla incha Allah bu la disee bu ma ñëwee ñu xam ne mbër ñëw na.
Mbaa combat bi doo si demee excès de confiance?
Jamais de la vie. Ay mag ñoo nekk sama ginnaaw te nekkatuma làmb si gan. Sama place incha Allahu rabbi dama koy. Dama lay duma, dama lay
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Incha Allahu rabbi baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de
Luy métti moom lu jour ba moom luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax.
Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Yow yaa am combat, yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Dof yow yaa dof na.
Billaay wallaay, su ma la jàppee la.
Barki Maam Seera Fall la koy sóob. Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Incha Allahu rabbi baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de
Luy métti moom lu jour ba moom luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax.
Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Yow yaa am combat, yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Dof yow yaa dof na. Billaay wallaay, su ma la jàppee la.
Barki Maam Seera Fall la koy sóob. Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Incha Allahu rabbi baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de
Luy métti moom lu jour ba moom luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax.
Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Yow yaa am combat, yow. Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Dof yow yaa dof na.
Billaay wallaay, su ma la jàppee la.
Barki Maam Seera Fall la koy sóob. Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Incha Allahu rabbi baat ak tontu lay doon sama combat man ak.